Ousmane Sonko tas na, mi ngi kër yaayam jàmmalaay. Tas na, mi ngi kër yaayam jàmmalaay. Fa la ko takke woon, te xale bi d'origine Kébémer la. Ousmane Sonko moo ko nekkaloo Ibadou, moom moo géré woon restaurant bi ngeen di bañ a dégg te ma yàgg leen koo wax. Kenn du ma démentir. Ñu ngi négocier pour mu ñëwaat ci kër gi pour journaliste bañ koo yëg. Man du ma waxantu. Man lu ma wax ci Ousmane Sonko dama ciy dut baaraam. Lu ma wax ci Ousmane Sonko dama ciy dut baaraam. Fii la taxaw di jëkkantu Sénégalais yi naan dañ may yëddu. Ousmane Sonko dafa dem takk ay nit yoo xam ne xamuñu dara, mu leen di jaamloo ci biir këram, di leen dóor guddeeg bëccëg, di toroxal ci ay jabaram guddeeg bëccëg. Moo tax mu sañ a dem di juutal doomu jaambur. Bàyyi leen seen caaxaan yi, bàyyi leen seen caaxaan yi, bàyyi leen seen caaxaan yi ak seen waxu tappale yi, seen waxu sareetum ku yéeg ci sareetu mbaam. Sénégal lañ dëkk. Loo leen waxal nit rek, nit xamal ne lu ko raw. Li ma la wax nii, demal nga vérifier ko, dara du ko dindi. Deuxième femme am tas na, fay na, ma nga kër baayam ak kër ndayam jàmmalaay, te dëkkul woon sax foofu, Kébémer, d'origine Kébémer la. Maa egg ci loolu. Moo géré woon restaurant bi nekk Mermoz. Maa egg ci loolu. Ma tegal la ci ni am na ay bonne volonté yu ciy dox jàmm pour journaliste yi bañ ko yëg. Ay site yëg nañ ko parce que dañuy sàng sutura Ousmane Sonko, moo tax bëgguñu ko publier. Na leer, ñun xam nañ li xew. Ngeen nekk fi di sonal nit ñi.